Ci jamono bi nga xam ne ci lañ koy waxee, muy alwaxt, muy temps, muy importance bi nga xam ne sëriñ bi joxoon na ko ko. Tomb boobu nag ñu ngi ciy ànd ak sëriñ Aliou Badara Mbaye, muy kuñ xam ci dëkk bi waaye ràññee ko lool ci bind ak jàng. Sëriñ Aliou moom la ñu war a àndal ci tomb bi, mu ñëwal ñu ci sëriñ bi ni nga xam sëriñ bi importance bi nga xam ne joxoon na ko waxtu. Waaye balaa ñoo xóotal ci tomb boobu, dañu koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee incha allahu taala ñuy soog a dugg ci waxtaan wi. Kon sëriñ Aliou Badara, tafaddal maskura.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi wa man walah. Sëriñ Moodu, ñu ngi lay nuyu bu baax, yow mi nga xam ne yow lañu seqal jotaay bi, di la sant ci dalal gi, waaye it di ubbee ay ndokkeel ak i ñaan ju ko jëmale ci Cheikh Mouhamadul Muntaqal Bachir mi nga xam ne moo toog jotaayu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, waaye it di ndokkeel mboolem taalibe yi, ndokkeel mboolem jullit yi ci weeru tedd wi nga xam ne mooy shahru safar al xayr, nga xam ne sëriñ bi da ko fonkoon lool. Kon ñu ngi lay nuyu sëriñ bi, di sant ci dalal gi, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Aliou ci nuyoo bu am solo boobu. Xam naa ñu bañ a guddal rek te dugg mubasharatan ci waxtaan wi, muy alwaxt, importance bi nga xam ne sëriñ bi joxoon na ko. Xam naa tomb bi ñuy njëkk a ñëw rek mooy sëriñ bi solo si nga xam ne joxoon na ko waxtu ci dundam lañ bëggoon a commencé incha allah.
Waaw sëriñ Modou, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Bu ñu bëggee wax ci solos waxtu ji nga xam ne Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu dundoon na ko, dañuy ubbee rek comme laaj bi nga wax, muy laaj bu am solo boo xam ne bu ñu ko déggee yaakaar naa lu am solo lay doon ci tomb bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane, mooy solos waxtu ci Sëriñ Tuuba. Sëriñ bi dafa yittewoo woon Yàlla, loolu ñëpp xam nañ ko ci njëlbéenug dundam. Te suñ borom boo fay dem da nga am yoon woo jaar. Yoon woowa nag liggéey ba mi ngi xewee ci jamono. Lépp lu xew, lépp lu am ci àdduna ci jamono lay jaar, maanaam di màgg, di màgg, di màgg ba xëy doon lam doon. Sëriñ bi bi mu xamee solo si jamono am, mooy waxtu, ak Yàlla soññee gim ci yàgg soññee ñu ciy settantal, ak boole gi ko Yàlla boole ci yërmandeem, muy xéewal yi gën a màgg ci xéewali Yàlla yi, muy waxtu. Sëriñ bi mu déggee loolu nag, nam ma dem ca Yàlla, la mu njëkk a def mooy dafa fexe ba lépp lu muy bind di ko ñaan suñu boroom ngir mu may ko ko, mu jiital ca di ko ñaan suñu boroom dimbale ko ci muy sàmm ay waxtoom, ak yëmu ci di ko sàmm sax, waaye day ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala ne ko maa ngi lay ñaan nga may ma ma xër ci waxtu. Yëmu ci, waaye lépp luy gàllankoor, ndax xam nañ ne waxtu dafa bari ay gàllankoor yu koy tee dox nam war a doxee. Yooyu yépp sëriñ bi danaan ñaan suñu boroom musal ko ci te may ko ak xër. Bu ñu xoolee mi ngi wax naan wahab lana al xirsa ala taaati wa kuffana al kasala fil awqaati. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma ma am ak xër. Yemul ci dundal waxtu rek, waaye sëriñ bi comme ni ñu xamee moom yitteem ju kawe, buy ñaan suñu borom da koy ñaan la gën a màgg, la gën a rëy. Moo tax bi muy ñaan suñu borom ne ko maa ngi lay ñaan nga may ma xër ci waxtu. Kon xër ci waxtu googa moo indi ba sëriñ bi dund li mu bëgg a dund ci waxtu. Waaye it yemu ca, ndax ku ne xam na ne waxtu ak jëfi doomu aadama ñoo ànd. Moo tax dañuy gis sëriñ bi di ñaan lu bari naan waliya barik fi jamii al xarakaat wa sakanaati waj'alanha barakaat. Maa ngi lay ñaan mbooleem samag yëngatu ak samag dal gi nga xam ne dafa dëppook jamono, nga barkeel ko te Def ma ci, defal ma ko ma am ci yitte joo xam ne day tax li ma bëgg ma mën koo liggéey. Da koy ñaan naan ko tamit li may bind, wajal kalaami aw wajal qilaami wa midaadi lil ilah wa lir rasuli junnatan an kulli laah. Dem na ba koy ñaan sax ne ko Yàlla, Yàlla nga ma dimbale ci xalima yi may yëkkati ak daa yi, mu fegal ma lépp luy am po. Kon sëriñ bi teel naa yitte woo waxtu lool ci dundam. Dem na bay ñaan suñu borom sax di, ndax xam ne ku ne xam na ne tawassul sëriñ bi yëfam la. Ni mu xam ni nga xam ne noonu la daan tawassulee ci yonente yi ak nit ñu baax ñi, noonu la tawassulee ci guddi yeeg weer yi ak bëccëg yi ak jamono yi, ngir Yàlla may ko mu sàmm leen. Ndax Yàlla suñu borom moo njëkk a giñ ci jamono. Bu ñu xool ci Alquran karim, dañuy gis suñu borom day giñ ci ay xaaji jamono, ay giñ yu wuute, wadduha wa shamsi wal layli wan nahaari. Yooyu yëpp sëriñ bi mu gisee loolu daat koy jël moom it daal di sàkku ci suñu borom subhanahu wa taala ne ko yaa man lahul ayyaamu wa shuhuuru salli ala man ismuhu shahiru. Nga xam ne kon bàyyiwut sax di ñaan moom jëmmi boppam ngir sàmm jamono, waaye taqdir, xam nga taqdir mi ngi commencé ci ngay tawassul ci yëf, ndax nit ki lépp looy tawassul rek jox nga ko yitte ba xam ne lii lu Yàlla jox cër la, nga jéem caa ngoy ngir àgg fa nga jëm. Kon sëriñ bi yemul ci di ñaan rek, waaye ñaan na tawassul ci jamono yi. Dañuy gisit lu bari day wax naan suñu borom nag ma ñaan ma sax ak jeexal sama dund ci lu baax. Te loola ku ne xam na ne sa dund boo ko jeexalee ci lu baax mooy yow sàmm nga sa waxtu na nga ko war a sàmmee. Kon sëriñ bi xam gi mu xam ne jamono lu am solo la, moo tax da daan ñaan naan wal tuf ni muksi bi mafrudin wa masnuuni, nang ma saxal, dimbale ma ma sax ci lu ñu farataal ak lu ñu sunnaal. Da koy ñaari naan ko wajal xayaati ajran gayra mamnuuni. Yooyu yëpp ay ñaan la yoo xam ne bu ñu toppee mbind mi li ci sëñ bi bind di ko ñaan bari na lool lool lool. Dem na ba bi ko loolu wuyusee mooy ñaan yooyu, léegi nag dem na ba am li mu bëgg ci Yàlla, muy dogu ci naan sama dund de ak sama nekk yépp maa ngi koy def ci yoonu Yàlla ak dundal yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy wax naan fanaau umri fi l ilahi war rasul yakunu la fi laibin wala fudul. Kon loolu solo su am solo la, lu am lu màgg la loo xam ne sëriñ bi jëmbal na ko ci ak dundam. Ginnaaw ba mu ñaanee ba suñu borom defal ko li mu bëgg, mu nag dogu ci ne sama dund nag fas yéene naa lépp ma jox ko Yàlla, jox ko yonente bi. Te jàpp nañ ne xam solos dund ak solos waxtu, xam googu sëriñ bi xam ak màgg gi mu màgg fa Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, tax na sëriñ bi jaayante jël ak dundam ak dund ni mu seeree, nga jël sa dund boole kook la nga am ci jamono yépp ne jox naa ko Yàlla, jox ko yonente bi. Moo tax loolu rëcc wu ko, njariñ lii yépp ñu gis foofu la jóge. Waaw, kon loolu sëriñ bi moom la tàmbalee yittewoo waxtu. Ba mu ci jógee nag da koo jëmmale ci jaamu Yàllaam, jëmmal ko ci jàngale, jëmmal ko ci yare. Bu fekkee ne laaj bi leer na, ñu yem foofu. Bu ko defee ñu ngi lay diglu sëriñ bi.
Jërëjëf sëñ Aliou ci leeral bu am solo boobu ci tomb bu njëkk bi, mooy solo si nga xam ne sëriñ bi joxoon na ko waxtu. Bu ñu la déggee bu baax a baax, mu mel ne loolu day feeñee rek ci ibtihaalaat yi nga xam ne ak adan yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy def ci ay mbindam, muy ñaan yi ak tawasulaat yi. Loolu it muy feeñ fu baree bari ci ay mbindam. Bokk na ci rek abyaat yi nga xam ne tudd nga ko ak tawasulaat yi nga xam ne leeral nga ko léegi ci say biir wax. Waaye xam naa dañuy bañ a guddal foofu rek te jàll ci deuxième point bi, mooy ginnaaw bi nga xamee ne sëñ bi joxoon na solo waxtu ak ñaan yi nga xam ne da ko daan ñaan ci boromam, di dem ba koy ñaan sax xër ci waxtu, naka la ko jëmbale, jëmmal gi, maanaam ni nga xamee ne maanaam sëriñ bi nu noo waxtu naka la feeñee ci ay jëfam.
Sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci laaj bu am solo boobu, ndax sëriñ bi Radiyallahu anhu, ginnaaw ba mu xamee it solo si am waxtu am, mu ñaan suñu borom dimbale ko ci mu sàmm ko ak fonk ko, suñu borom musal ko ci lépp loo xam ne day faq aw yoonam ba di sànq waxtoom. Kon ginnaaw ba mu amee ñaanu gu nangu ci suñu borom subhanahu wa taala, la jël nag mboolem jamonoom, mboolem waxtoom, mboolem temps bi mu am, mu jox ko Yàlla. Moom xéer gi mu xéeroon ci waxtu di ko bëgg di ñaan suñu borom may ko mu koy dundal, bi ko ci suñu borom wuyoo, gis benn gis-gis la ci amoon, mooy jël lépp jox ko Yàlla. Te loolu junj nañ ko léegi. Te buñ delloo ci mbindam dañ koy fekk mu bari lool ci wax yu muy wax ak dogu gu muy dogu ci ne ak dundam lépp jox na ko Yàlla, waaye jaaree ko ci jaamu suñu borom subhaanahu wa taala. Muy wax naan: abadtu rabbi bi jamii al xarakaat wa sakanaati wa xayaati barakaat. Kon sama jaamu Yàlla, jaamu naa Yàlla ci mboolem ci samay yëngu ak sama dal, moo xam yëngu naa, moo xam dal naa. Kon ak dund ci ñaar yooyu rek lay composé woo, diggante yëngu akuk dal. Sëriñ bi nag jël na ak yëngoom akuk dalam lépp jox ko suñu borom subhaanahu wa taala. Kon jàpp naa ne foofu la ak joxe màgg yam. Waaye yëmut ci wax ji rek, waaye dafa boolewaat it jël mboolem jaamu Yàlla yi nga xam ne suñu borom da ko farataal ci mbindeef yi, mu sax ca dundal ko dund goo xam ne kenn mësul gis dund gu nu mel. Ba tax na daan wax naan: yaa man lahu ibadati aadaati. Dem na ba jaamu Yàlla bi nga xam ne moom la suñu borom moo tax mu indi ñu ci kaw suuf, ndax suñu borom wax ne: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Kon doomu aadama amul mission ci kaw suuf bu kawe jaamu Yàlla. Moo tax sëriñ bi wax na ne samay aada sax dafa dem ba nekk jaamu Yàlla. Kon dunduk sëriñ bi début ba fin, commencement ba niñ ko mujjee gisee, ci jaamu Yàlla la nekk, ak jëf ja nu mu mën a mel nag. Waaw, loolu sëriñ bi da koo dundal ci wax ko, ndax wax na ne sama lépp maa ngi koy jëmale ci Yàlla. Loolu bu ñuy liir mbindam dañuy gis fu baree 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 bari mboolem wajhiyaat yi nga xam ne suñu sëriñ bi da koy commencé ay xasidaam, wajjahtu kulli, wajjahtu wajhi, yooyu yëpp day aju ci jël léppam jëme ko ci jëmm Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Te loolu jàpp naa ne fa la dundal waxtu yam. Boo jëlee sa lépp nga jëmale ko ci Yàlla, liggéeyal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku fa la jaamu Yàlla yam. Waaye nag yemu ca, dafa jëlaat mboolem jaamu Yàlla yi nga xam ne suñu borom da ko farataal, muy julli ak jàng alquran, dundal ko dundin woo xam ne mosuñoo gis dundin wu ni mel. Dundal julli, julli juróom, waaye dundal alquran di ko jàng waxtu wu ne. Wax na ne: abadtu rabbi bi jamii al xarakaat wa sakanaati wa xayaati barakaat. Wax ne samay dund yépp dama ko def ci sama dund, moo xam sama dal wala sama yëngatu, dama ko def ci jaamu Yàlla. Wax ne li salawaatil xamsi za iqaama it, sama dund it ni ma ko defee ci yoonu Yàlla, noonu laa jëlee escalier bi def ko muy julli juróom ngir jaamoo ko suñu borom subhanahu wa taala. Waaye yëmu ca, alquran mi nga xam ne mooy tax a jege Yàlla it, wax na ne: wajjahtu wajhi bi quranin urattiluhu ila alkarimi alladi qad jaada bi zafari. Jël naa sama jëmm ak sama lépp ma jëmale ko ci alquran mi nga xam ne mooy maye ak ngañaa. Wax ne du ma dañ mukk di ko jàng, di ko settantal. La ziltu ashkuruhu bil xifdi fi xaladi wa fi tadabburi bi tajwidi wa nazari. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma jox alquran, ma jàpp ci di ko jàng, di ko saxal. Te loolu dund goo xam ne da nga koo jeexal ci jàng alquran, dund gu ko gën a fees ay leer amul, ndax alquran mooy li nga xam ne moom la jaam bi di jàpp ngir jege Yàlla, mooy li gën a jege, li gën a mën a jegele nit ki ci Yàlla mooy alquran. Te sëriñ bi nee na jàpp naa alquran def ko sama escalier ci yoonu Yàlla. Mu wax ne: masaktu bil qur'ani za iqaama lis salawaati al xamsi bi istiqaama. Wax ne qiraatu al qur'ani saarat junna wa jannatan anil ada wa junnatan, saarat janna wa junnatan anil ada lil janna.
Alquran mooy sama aljana, mooy sama pakk bi may pakkoo. Kon loolu lu am solo la, loo xam ne sëriñ bi dundal na ko, muy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla googu, Sëriñ Bachir radiyallahu anhu ci Minanul Baaqil Xadim mi ngi ñuy nettali ne sëriñ bi ku teel a bëgg jaamu Yàlla la, ku teel a jug ci dox ci jaamu Yàlla. Mu ne ay bëccëg yépp da ko daan woor, guddeem gépp da ko daan taxaw. Wax ne laa yaftaru an zikri wa tilawati ana al layli wa atraf an nahar. Kon sëriñ bi dundam gépp da ko def ci jaamu Yàlla, waaye jaaree ko fa mu war a jaar, julli, zikar, jàng alquran. Sëriñ Basiiru wax na ne bi mu koy dund, loolu fekk na mu nekk ndaw lool, tuut tànk ci zahir. Kon loolu day mel ne bu ñu ko déggee dañuy gis ne sëriñ bi ku teel a yittewoo waxtu la ci ak ndawam, ba daawu ko sànk fenn. Dundam gépp da ko daan jox suñu borom ci jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla yooyu nag mu daan def, amoon na ci méthode bu mu ci daan doxee, daawul làmbatu rek di dem. Waaye bi mu jugee jëm ci Yàlla, xool li Yàlla farataal ci moom mu nekk ca, boole kooku nawaafil alxayriya yi nga xam ne suñu borom da koo sopp, te muy loo xam ne ci la nit ñi rawante, mu jàpp ci jàpp gu dëggu gu wér. Boole ci it mboolem awraad yi ak azkaar yi di ko def. Ndax ku ne xam ne ne sëriñ bi muy jóg a jug, wax nañ ne mboolem awraad salaasa yi nga xam ne dafa jugee ca aqta bi da ko yoroon te da ko daan jëfandikoo ci benn jotaay. Jotaay yu yàgg la daan toog di wérd ak jàng alquran. Kon loolu dundal waxtu foofu la yem. Waaye yëmu ca, boole kook di liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono ji ko Yàlla jox, jamono ji nga xam ne moom la am temps mu ci liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey bi yoo xam ne bari na ay tolluwaay, waaye ba ca gën a fees mooy liggéeyal gi mu ko daan liggéeyal ci di ko tagg ak di julli ci moom. Kon bu ñu xoolee am mbindam, lu baree baree bari, pàcc bu baree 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 bari boo xam ne sëñ bi jox na ko jamonoom, bu ñu doon xool, bu ñu génnee woon li mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak di ko tagg ci ay xasida, di ko jël waxtoom di ko jagleel loola ngir jaamu ca Yàlla, loola lu am solo la it, luy wane ne sëriñ bi ku joxoon waxtu jamono la ci jaamu Yàlla ak liggéey yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ci moo xam julli yi la ak am daax yi. Loolu bu ñu delloo ci masaadir yi dañuy gis ab lim bu baree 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 bari, moo xam yi ñu way la wala yi nga xam ne ay wesar la, muy ay lim yu baree baree bari yoo xam ne sëriñ bi bind na ko ci jamono, def ko muy liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lépp day dugg ci biir jaamu gi mu doon jaamu Yàlla ak di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax sëriñ bi jaamu Yàlla dafa am méthode am. Méthode boobu nag la ca gën a fees mooy liggéeyal gi mu daan liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jaaree ko ci di ko tagg ak di julli ci moom. Bu ñu xoolee Jazbul Qulub, Mawahibun Nafi', Muqaddimat Amdaax ak mbooleem xasida yooyu, Sulamul Wusul, yooyu yëpp nga xam ne da koo way ngir tagg ci ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Te ku ne xam ne loolu jamono la jël. Loolu bu ñu ko rocc woon ci dundam day nekk pàcc bu am solo boo xam ne day dugg ci biir jaamu Yàlla gi mu doon jaamu Yàlla. Bu ñu xoolee yi nga xam ne da koo wesar di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, lu mel ne Muqaddimatul Xidma, lu mel ne al Muqaddima as-Sughra, lu mel ne Fathul Ghaffar, lu mel ne Kanzul Muhtadin, bari na lool, bu ñu ko doon lim duñ fi jógee. Loolu kon mooy pàcc bu njëkk bi, mooy jaamu Yàlla gi sëriñ bi jaamoo Yàlla ci ak dundam. Loolu mën nga ne mooy dundam gépp rek, comme ni ko Sëriñ Basiiru nettalee ci Minan. Léegi nag bu ñu ñëwee ci xiima ji nga xam ne joxoon na ko taalif, ndax ku ne xam na ne sëriñ bi yemutoon ci di nekk digganteem ak boroomam fàtte mbindeef yi, waaye xam na ne solo si solo waxtu am war na cee jariñ mbindeef Yàlla yi, war na leen cee gersu. Gersu googu nag la ci ëpp solo mooy yeesal gi mu yeesal diine ji, jaaree ko ci bindaat ay téere xam-xam, nit ñi di ci dellu. Te mu def ko defin woo xam ne it wuuteeg ña ko daan def la, ndax sëriñ bi mu koy def, booy xool am mbindam, principe bu waxtu da ciy nekk, principe bu temps da ciy nekk. Ndax buy bind du bind mukk ci loo xam ne bindoon nañ ci ba am, maanaam du ci yàq temps. Buy bind, mas nañ koo laaj ne ko lu tax bindoo ci arud, mu ne ana lan laa ciy bindee, ngir jàpp gi mu jàpp ne gis na ci lu doy loo xam ne bind ca yàq temps la.
Noonu la amee ci yeneen fànn yu baree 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 bare yoo xam ne it sëriñ bi amoon na ci ak dégg, xuus xuut ci lool, bindu ca. Waaye xam gi mu xam ne nit ñi li leen ëppal solo mooy lu leen di jariñ ci seen ruux ak seen luñ jaamoo Yàlla, loolu moo leen ëppal njariñ. Ndax jamono bi mu ñëw dafa concept bi mu ñëw dafa sóoraale ne lii moo ëpp solo ci li nga xam ne nit ñi soxla woon nañ ko, mooy xam seen diine, xam seen farata. Moo tax boo xoolee mu jël tawxiid ak fiqh ak tasawuf bind ci loo xam ne bari na lool. Buñ ko doon lim moom it fi la ñuy fanaan, du jaar ñuy dugg ci détail yooyu.
Jërëjëf, xam naa li nga leeral foofu am na solo lool, waaye dama lay dagg foofu rek laaj la ci mooy ginnaaw boo leeralee ni nga xam ne sëriñ bi jëmmalee na ko waxtu, mu mel ne rek ci tënk rek maam lépp rek da ko jël delloowaat ko boromam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la ko tegtal, muy ci ay mbindam waaye di ci ay jaamu Yàlla. Ni nga ko waxee léegi, daan jël ay waxtu yoo xam ne lim ci da ko daan jagleel alxuraan, di jàng alxuraan kese. Loolu it feeñ lool ci jamono bi nga xamee jëloon na alxuraan def ko muy léppam. Waaye nga ñëwit ci ni mu feeñee it, ni mu ko jëmmalee ci am daax yi nga xam ne mi ngi koy def ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak julli yi mu ciy def. Sëñ bi it beraloon leen li ci nekk ci ñaar yooyu ay waxtu, nga xam ne day wax ci mawaahibu salaatu sitta bi mataxi sitta taatihi batta maati saay, nga xam ne at mi da ko daa séddale ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi da ci daa julli ci yonent bi kese kese, daaw ci rax dara. Beneen xaaj bu mujj bi it mu ci daa tagg yonent bi, du ci rax dara, comme noonu mu ko defee. Waaye foofu it pratique bi, maanaam sëñ bi ni mu pratiquer waxtu ci ni mu doon yaree, ku wax ku ne xam ne sayxul murabbi la woon, amutoon jot, daana bind di taalif, ay nit daan ko dikkal. Ci circonstance boobu naka la ci sëñ bi doon pratiquer solo waxtu?
Sëriñ Modou, ñu ngi lay sant bu baax ci laaj bu am solo boobu nga wax, ndax sëriñ bi moom lu ko nit waxal ci ak dundam man nga ne da ngay istitraat rek, waaye boo tudd tërbiya, ndax moo nekkoon mission bi ëpp solo ci dundam. Ku ne xam ne ne jamono yi muy ñëw fekk na nit ñi tayeel fab bi nekk ci yeneen, kon ngir mu yeeyaat pas-pas yi, dundalaat ko, ndax ku ne xam ne ne ci jàngale la tàmbalee ay mbiram, waaye dem na ba ca biir xam ne am na leneen loo xam ne mënul ñàkk, mooy tarbiya. Tarbiya boobu nag sëriñ bi moo gën a yéeme ci ni nga xam ne noonu la sàmmee principe bu waxtu ci ak dundam. Day feeñ ci mboolem jawaani bi nga xam ne sëriñ bi dund na ko ak tarbiya. Tarbiya ab sëriñ bi radiyallahu anhu amul benn pàcc boo xam ne danga ko ci laal te doo ca fekk yi solos waxtu mu ne fees fa dell. Man nga ne sax moom moo nekkoon lu ëpp solo li nga xam ne daan na ko sàmmwanteel ci ab tarbiyaam, ndax daawut bëgg taalibe yi di am faraax, ndax nit bu amee faraax rek musiba yi fa la commencé, lu ne mën na ko def. Moo tax da leen daan chargé ci ay awraat, di leen chargé ci ay liggéey xidma gi nga xam ne moom la ràññeekoo. Loolu lépp boo ci duggee di ko détail, da nga fay fekk waxtu mu am fa pàcc bu rëy. Bu ñu jëlee misaal rek ci wirdul maxuud bi nga xam ne moom la jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko murid yi. Wird wi boo ko jëlee, shurut yi nga xam ne moom lay tënk ci diggante wird wi, nit mënu koo jëfandikoo di waye di ciy waxtu. Maanaam da ngay chargé ba nga xam ne liñ lay defloo rek, taqoo mbooloo gi, jàng alxuraan gi, saxoo jàng alxuraan, saxoo naafele gi ci nekk, ak waxtu yu ëpp solo ci doomu aadama ñu lay jugloo njël, nga xam ne mooy waxtu wi nga xam ne suñu borom saa yuy tagg ñiy li jaamukati Yàlla yi ak ñiy dundal waxtu, da koy askanele ci waxtu njël. Wahum yastaghfiruna fil asxaar, mooy jaamukatu Yàlla yi nga màgg yi nga xam ne day jaamu Yàlla ak di jéggalu suñu borom ci waxtu njël, nga xam ne werd wi yaa ngi koy def ginnaaw fajar.
Ak ginnaaw tàkkusaan, bu dee kaamil bi nga koy def ginnaaw gee ak ginnaaw tisbaar. Kon loolu tànn gi sëñ bi tànn jamono yooyu di ko ca defloo mooy kon bëggul benn waxtu dem. Kon loolu lu feeñ ci dunduk sëriñ bi la. Waaye it bu ñuy xool ndénkaan yi nga xam ne daan na ko dénkaane foofu it, waxtu dafay am place bu yaatu bu mu fay nekk. Ndax boo liiree min wasaaya ak majmua suxra bi, daanaka néewaa na nga gis ci ndénkaan loo xam ne da koy dénk ba mu jeex te du ci wax ne na nga saxoo sàmm julli juróom, na nga saxoo sàmm jàng alquran. Te saxoo mbaat bu mat a jàngat la, ndax ki lay digal ne na nga saxoo, kooku moom lenn luy faraax mayu la ko nga koy def leneen. Maanaam sa dund moom nee na moom na nga saxoo lazim ak dum, lazim ak dum. Loolu kuy liir mbindum sëñ bi da nga ko ci fekk mu leer, mu bari fi lool. Te fu mu waxee lazim rek mooy yow joxe na la déjà ne la sa waxtu bu ko sànq fenn. Dum ak lazim, loolu bu ñu doon xool mbindum sëñ bi da ci bari lool. Kon bu ñu xoolee wasaaya yi nga xam ne joxe na ko, lu mel ne Diyaafatul Quddus ak Fathul Wahhab ak ay ndénkaan yu bari yoo xam ne mi ngi ci biir majmuwa bi nga xam ne Cheikh Abdou Lahad dajale woon na ko. Waaye yëmu ca, dundal na ko ci di soññu nit ñi ak taalibe yi ñu ngi ñu sàmm waxtu. Mi ngi wax naan: faalam bi anna al waqta min aazzi ashyaihi fa ashghilanhu bil aazzi. Yow murit bi, na nga xam ne waxtu mooy li gën a tedd ci yow. Kon loolu rek dafa doy ndigal. Yow na nga jàpp ne lépp looy def, lépp loo am ci àdduna, na la wóor ne waxtu mooy la ci gën a tedd. Te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, nee na: ni'mataani maghbunaani fihima aw maghbunun fihima. Ñaari xéewal dong la ñuy ñeewee nit, mooy as-sihhatu wal faraax. Loolu waxtu day dugg ci biir.
Baax na.
Kon sëriñ bi li mu digle ci waxtu, loolu buñ ko doon lim benn par benn, mën nañ fee yàgg lool.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Aliou Badara ci leeral yu am solo yooyu ci sëriñ bi ni mu pratiqué waxtu ci ab yareem, waaye ni mu ko daa dénkee taalibe yi, daan ko tënk ci ay leetar ak ay abyat, muy lu am solo lool. Donte xam naa li ñu dese woon bari na sax, waaye daa mel ne waxtu wi dañoo xaw a xoj. Xam naa dañuy tënk foofu rek, di la santaat bu baax a baax ci yaatal gi ak leeral gi itam, ndax it wax dëgg Yàlla li ñu soxla woon ci tomb bi lépp indi nga ko, muy ci commencement bi ni sëriñ bi fonkee woon waxtu ak solo si mu ko jox. Nga xam ne day mel ne lépp rek sëriñ bi daa xam li ko indi ci àddina lépp, maanaam àddina temps la. Temps bi it dafa am ab diggante bu gàtt la boo xam ne daa am loo ci war a def loo xam ne weesuwul rek muy jaamu suñu borom, jël sa lépp jox ko suñu borom. Loolu it sëriñ bi teel koo xam ci ndawam, commencé ko ba ni fi bàyyi ko, waaye it doon ci yar taalibe. Muy mel ne buñ tënkee lépp rek day mel ne génnul loolu, maanaam sëriñ bi daal ay wax solo su waxtu lépp da ko jël delloowaat ko boromam. Kon ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax te di am mbégte bu baax di la santaat. Xam naa loolu li ñu amoon ci waxtu dafa xaw a jeex. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen joxaat dig daje ci yeneen i jotaay incha allahu taala. Wa axiru daawaana an alhamdu lillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.